أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, noo ngi koy ñaan moom borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi, ñu toll ci salaatu duha, mooy julli yoor yoor, wala salaatul awaabiin, julli ñi dellu dellu ci Yàlla. Mbokk jullit yi, tey danañ jàng julli yoor yoor fi mu ñëw ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ci xadisu Shu'ba ak xadisu Amr Ibnu Murra. Mu ne: sami'tu Abdurrahman Ibnu Abi Layla yaqul: ma haddasana ahadun annahu ra'a annabi sallallahu alayhi wa sallam yusalli ghayra Ummu Haani, fa innaha qalat: inna annabiya daxala baytaha yawma fatxi Makka faghtasala wa salla samaniya rakaat, falam ara salaatan qattu axafu minha gayra annahu yatimmu ruku wassujud. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, sunu yonente alayhi salaatu wassalaam, sunu yaay Ummu Haani mooy nettali ci xadiisu Abdurrahman Ibnu Abi Layla, nee na yaay Ummu Haani nettali nañu nenu gis na yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy julli, kenn gisul yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy julli yoor yoor keroog lu dul yaay Ummu Haani moom dong moo ko gis. Ki nettali loolu mooy Abdurahman Ibnu Abi Layla. Kañ la ko yonent bi julli? Nee na ca fatu Makka la yonent bi ñëw dugg néegam, daa di sangu, daa di julli 8 rakk. Nee na mu julli ko muy rakka yu oyof, waaye ruko yu mat, sujood yu mat. Su ñëwee ci nombre julli yoor yoor, ñaata rakka la war a nekk? Ñu ne aqallu salaatu duha rakaataani, li gën a néew ci julli yoor yoor ñaari rakka la war a nekk. Li wa gën a néew ci julli yoor yoor ñaari rakka la war a ne. La ca gën nag arba'u rakaat, wa afdaluha arba'u rakaatin mathna mathna aw samanin rakaat. La gën mooy jullit bi mu julli ko ñaar ñaar, wala mu julli ko ñeent ñeent, wala mu julli ko mu nekk 8 rakk. Boo defee ñeent defaan ñeent mu nekk 8 rakk. Hadis boobu mu ngi ca Buxaari. Mbokk jullit yi, al imam Buxaari wax na ci téeréem ba ci càllala gu wér, mu ne dégg naa Abdurahman Ibnu Abi Layla mu ne kenn ci saxaaba yi nettali na ko gis na yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy julli julli yoor yoor, wala muy hadis bi ñu waxoon sànq ne yaay Ummu Haani dong moom moo gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam di julli julli googu, ndax yonent bi dugg na néegam sangu daa di julli bisu fatxu Makka, mu julli ko ñaata? Samaani rakaat, 8 rakk. Soo ñëwee ci imam Shafii ak Ahmad Ibnu Hanbal, ñoom ñu ne lu mu gën a bëri julli googu 12 rakaat, 12 rakka la. Yaay Aïcha bintu Abi Bakrin mu wax ca Muslim nee na kaana yusalli duha arbaan Wa yazidu ma shaa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana julli salaatu duha ñeent, waaye su ko neexee mu dolli ca la ko neex. Yaay Aïcha moo nettali loolu. Kon Naim moom Ibnu Hammaar mu ne dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy wax: yaqulu llahu taala ibnu adam laa tajizni min arba'i rakaat min awali nahaarik ak fika axiruhu. Nee na nga la waay yow doomu aadama bu lot ci jullil ma ñeenti rakka ci njëlbeenu bëccëg bi, su ngoonee ma doy la. Waaye doomu aadama loo lot lot jullilal Yàlla, xanaa mën nga fee jullil Yàlla ñeenti rakka yooyu nga xam ne coobarewu la, du farat. Soo ko jullee ci njëlbeen bi, njëlbeenu bëccëg bi, moom Yàlla tabaraka wa taala dina la doy guddi gi. Kon sopp nañ wa yustahabu an tusalla salaatu duha bi surati soms wa duha. Sopp nañ kiy julli julli yoor yoor bu jàngee fatiha ci ràkk bu njëkk bi mu jàng wa shamsi wa duhaha, ñaareeru ràkk mu jàng fatiha ak wa duha. Ci hadisu Aqba Ibnu Amir nee na amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nusalli duha bi suura minha alshams wa duha wa samsi wa duhaha ak wa duha. Aqba Ibnu Amir nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam sàkku na ci ñun nuy julli julli yoor yoor, waaye ñu ciy jàng ñaari saar, wa samsi wa duhaha ak suratu duha wa duha wal leyli iza saja. Mbokk julli di, ban heure lañ ko war a julli? Bu jant bi yëkkati ko min irtifaa'i sams ila qubayli zawal, mu jëm di jàngartiku. Kon fu 9 heures jotee ba jant bay jàngartiku 11h30 midi, foofu ab jullit mën na faa julli julli yoor yoor. Mbokk jullit di, julli googu mooy salaatul awaabiin, mooy julli ñi dellu dellu ci Yàlla tabaraka wa taala. Julli gu am njëriñ a ngi nii, julli gu bari tiyaaba, waaye nañu moytandiku bu jant bi tàngee jër buñ ko fa julli, ndax yoor yoor lañu wax, balaa jant bi tàng. Moo tax ñu ne waxtu wi dana jeex xabla azani zuhr, balaa ñuy noddu tisbaar. Te xam ngeen ne ay 1 heure, 1h04, 1h05 lañ war a julli tisbaar ci heure bu wér bi. Waxuma heure Ndakaaru nag, ndax Ndakaaru moom xam ngeen ne dañoo jël kànnaar ak pontu 10 daal di koy daaj ci 2 heures, 2h15, ne du changé ba yowmal qiyaamati. Kenn musta gis heure bu dul changé lu dul ci Sénégal. Waxuma Sénégal nag, islam laa wax. Sénégal moom ay kànnaar lañ jël ak ay pont daaj ko ci heure bi. Dakar heure bi du changé, 2 heures, 2h15 rek. Yal nañu Yàlla taxaw. Kon waxtu wi nga xam ne moom la ñu tànn nit julli ko ci ak waxtu wi nga xam ne fa lay war a jeexee, gaawal yow mbokk jullit bi, balaa 1 heure a jot nga julli yoor yoor. 1 heure moom bu jotee julli yoor yoor jeex na. Lan mooy àtte julli yoor yoor? Waxoon nañ ko démb. Sunna mu akkada la, sunna suñu feddali la bu dëgër inda jumhurul ulama. Ki wax loolu mooy ñeenti sëriñ yi: Malik, Shafi, Ahmad ak Ibnu Hanbal. Ahmad Ibnu Hanbal ak Abi Hanifa, ñoom ñeent ñoom ñoo wax loolu. Ñu ne lan? Ñu ne sunna bu ñu dëgëral la. Waaye benn wax ci ngirum Abi Hanifa ñu ne dañ koo sopp. Al imaamu Nawawi nee na salaatu duha sunna muakkada. Nee na julli yoor yoor julli gu ñu feddali la. Nee na moom la ñu jàng ci sunu ngir ñun. Imaamu Nawawi moom la wax loolu. Jàngoon nañ démb soppe bi dénk soppeem Abi Hurayra.
Ne ko del def ñett yooyu, boole na ca lam ko waxoon mooy del julli yoor yoor. Mbokk jullit yi, julli yoor yoor la ca nekk ca ay tiyaaba, julli la goo xam ne kenn du ko wattu, laa yaxfazuha illa al awaab. Kenn du wattu julli yoor yoor lu dul kuy dellu ci Yàlla guddi ak bëccëg. Chaque jour xelam a ngi ci Yàlla, chaque jour xelam a ngi ci Yàlla. Kon doomu ndey, li mooy darsu tey, di leen tàgguwaale ci tukki bu ndaw boo xam ne incha allah dinañ ko def tey ci guddi incha allah 4 heures bu soobee sunu borom. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu ngeen ñaanal ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Dañuy dem Fuuta ci dëkk bu tudd Aram, dem ziyaare ji mbokk jullit ya fa nekk ak yenn ndimbal yi ñu ay jullit jox pour ñu war leen koo joxe ci. Ngeen ñaanal ñu dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Yàlla boole ñu tiyaaba yi incha allah. Maa ngi leen di tàggu, di sàkku ci yéen ñaan. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.